Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Attends, est-ce que taal naa enregistrement bi?
Recording in progress.
Alors, di nuyu mbokk yi nekk ci Facebook bi ak TikTok bi yëpp. Donc xam naa li ñu waroon a def tey dafa mel ni Seydi teewagul, xam naa dafa xaw a am retard ci liñ ko waxoon démb pour mu defal ñu ko ci xadisu Ismail ibn Abi Uwaysi. Donc on va commencer en attendant muy dugg si, incha Allahu taala. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, baal leen ma ngeen def ma si.
Waa, ñëw na.
C'est bon, ok, merci. Voilà, semaine passée jàngoon nañu, ñu ngi doon jàng ci taabiina yi ak li aju ci ñoom. Donc tey foofu la ñuy continuer. Jàngoon nañ définition bi ak li nga xamante ne ni moom mooy seen tabaqaat ak catégorisation bi nga xamante ne boroom xam-xam yi catégoriser nañ leen ko. Alors dañuy continuer tey ci voilà, dañuy continuer tey ci seen date de décès yi ak ñi nga xamante ne ñoom ki nga ñaari extrémités yi la ñuy jël. Yaakaar naa loolu rek moo ci ëpp solo. Ginnaaw bi ñu waxee catégorie yi nga xamante ne boroom xam-xam yi catégoriser nañ leen ko, ñoom ñaata xaaj lañu, bu ñu la ne taabiina yi ci ñaata échelon nga leen di mën a catégoriser. Seydi, yaa ngi fi? Salaamaaleykum. Dafa may ni dugg si na.
Salaamaaleykum yaa Seydi, maa ngi leen di ziar.
Waaleykum salaam, na nga def?
Maa ngi jàmm, alhamdulilah.
Macha Allah. Kii liñ waxoon démb jotoon nga ko def de? Ma ne liñ ci yoon démb, liñ la waxoon démb, jotoon nga ñu ko defal ci kii bi, xadisu
Dama ko fàtte de, Seydi.
Xadisu Ismaïl ibn Abi Uwaysi.
Dafa gën a sama xel carrément.
Wax nga dëgg kay.
Dama ko fàtte de, mais mun naa ko def nii balaa fin cours bi.
Waaw, baax na.
Mun naa ko génnee balaa dajale balaa fin.
Baax na, dajale ko kon après bu ñu paree nga ardul ñu ko, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf. Donc tey dañuy jël ñaari extrémités yi rek, te loolu moo ci ëpp solo, mooy kan moo njëkk a génn àdduna ci ñoom ak kan moo ci mujj a génn àdduna. Ndax dafay baax itamit génération de personnes booy wax ci ñoom nga xam ku ci nuñ dundee, kan moo ci jiitu, kan moo ci mujj. Au moins ça te permet après nga xam am benn idée ci li nekk ci diggante bi. By the way, yéen ñi nekk ci daara ji yëpp, moo xam yéen ñi nekk ci Facebook bi ak yéen ñi nekk ci TikTok bi, war ngeen a jënd ci suñu kaasu Alminhaj yi. Gis ngeen ay kaas yu rafet la, war ngeen a jënd ci kaas yi ngeen di ci naan, ngeen di ci naanee tee. Alors te am na itamit yeneen yu ñu leen di préparer, donc préparez-vous incha Allah. Ki njëkk a génn àdduna ci taabiina yi mooy Abu Zayd Maamar ibnu Zayd wala ibnu Yazid, Maamar ibnu Yazid, Abu Zayd Maamar ibnu Yazid. Ñi ngi ko rey l'an 30 de l'hégire, maanaam juste avant Seydina Ousmane, donc ci xilaafa Seydina Ousmane. Jamono jooju noonu problème yi commencé woon na di am ak Seydina Ousmane pratiquement. Voilà, moom mooy taabii bi njëkk a génn àdduna l'an 30 de l'hégire, donc 20 ans après le prophète. Ki ci mujj génn àdduna ci ñoom mu ngi tudd Xalaf Ibnu Khalifa mu ngi décédé l'an 180 de l'hégire. Donc gis nga seen diggante ñoom ñaar, kii njëkk a génn àdduna ci ñoom l'an 30, ki mujj a génn àdduna ci ñoom l'an 180, donc 150 ans moo ci dox. Et à partir de l'an 180, taabii amatul ci kaw suuf. Ñi fa nekk ñëpp après ay atbaaw taabii na lañ ak troisième ak quatrième échelon bi, mais taabii amatul. Lii c'est bon à savoir, ndax ça te permettra booy gëstu léeg-léeg xam date yi ak historicité mbir yi, dina la permettre nga mën a camper véracité liñ la wax ak chronologie bi. L'an 180 de l'hégire ci xilaafa abbasside yi la. Voilà. Alors sixième point bi, donc ñaar yi mën ngeen ko noter, ah, ça vous aidera dans vos recherches ak yu mel noonu, comme ni ngay xamee saxaaba yi, ki ci njëkk a génn àdduna ak ki ci mujj a génn àdduna. Am na yu bari bari yu mu lay aider léeg-léeg. Ki njëkk a génn àdduna ci taabiina yi, Abu Zayd Maamar Ibnu Yazid. Ki ci mujj a génn àdduna, mu ngi des, ñu ngi ko rey l'an 30 de l'hégire. Ki ci mujj a génn àdduna, Xalaf Ibnu Xalifa, mu ngi décédé l'an 180 de l'hégire. Sixième point bi mooy li ñuy tuddee saadaatu taabiina, mooy ñi nga xamante ne boroom xam-xam yi dañ leen a considérer comme les meilleurs parmi les taabiin, les meilleurs. Bon, en vérité am na ñoom lu ñu tëralee seen règle bi, waaye après di ngeen gis man pourquoi je suis pas très d'accord. Mu ne wa min saadaati taabiina wa akabirihim al fuqahaa sabaa, maanaam bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën ci taabiina yi te ñoom ñooy ci seen sang, ñoo ci gën a màgg, mooy ñi ñuy tuddee fuqahaa sabaa, les sept sages, les sept savants. Ci Medinatul Munawwar la ñu nekkoon, ñoom la ñuy tuddee fuqahaa ul Madina. Juróom-ñaar lañu, seen tur yi dina ñëw incha Allah. Mu ne wa ilayhimul muntaha fi l qawli wal fatwa, ci ñoom la wax yem, ci ñoom la waxu xam-xam téene, maanaam seen jamono képp kuy wax waxu xam-xam, ñoom bu ñu waxee avis, seen avis la ñuy considérer. Te ba léegi nii soo delloo ci téere xam-xam yi, da ngay gis ne seen avis yi dañ koy faral di jiital lool ci ay masala yu bare bare. Mu ne Abdullah ibnul Mubarak wax na ne kaanu iza jaathumul masalatu daxalu fiha jamian fa nazaru fiha, maanaam bu leen masala dikkalaan, bu masala ñëwaan ci ñoom, daanaka dañ daan concerté wu, toog waxtaan pour xool ban àtte lañ ciy génnee. Te amul benn qaadi boo xamante ne dina am benn dogal bu muy jël lu dul ne danañ leen ko gaaral, ñoom ñu wax ci seen xalaat wala ñu joxe ci seen avis. Alors mu ne wal fuqahaa wa in kaanu bi kasratin fi zamani taabiina, illa anna hadha al wasf maa hadihi al qayd la yansarifu illa ilayhim wa hum tisatun. Maanaam fuqahaa yi, bu ñu waxee fuqahaa, mën nga ko firee comme boroom xam-xam ci wolof, bu dee ci français mën nga ko firee comme savant, mais bu dee ci istilaahu xam-xamu diine, c'est beaucoup plus large, parce que xam ngeen xam-xamu diine, matière bu nekk ñi ci spécialisé wu dafa am nu ñu leen di woowee. Par exemple, koo xamante ne dafa spécialisé wu ci xadis, kooku kenn du ko woowee faqih, kooku muhaddis lañ koy wax, koo xamante ne spécialité am xadis la. Koo xamante ne dafa spécialisé wu ci grammaire ak yu mel noonu, kooku lugawi lañ koy wax, comme ni mu amee ci français ñuy wax les grammairiens wala les linguistes. Koo xamante ne dafa spécialisé wu ci taarix, kooku mu arix lañ koy wax, comme ni mu amee ci tubaab ñuy wax historien. Léegi nag baatu faqih mooy koo xamante ne dafa spécialisé wu ci attey diine ji, maanaam nangam xaraam na, nangam dagan na, nangam li mooy atteem, nangam li mooy atteem. Koo xamante ne daal mën na nekk mufti, en d'autres termes, koo xamante ne mën na nekk kuy nit ñi di déglu pour muy wax atte ci diine ji. Et plus tard il peut être juge aussi dans certaines circonstances, boobaa ñu tuddee ko qaadi. C'est pas parce que nit ki faqih la rek dafay nekk qaadi, mais qaadi bu nekk moom il faut mu am xam-xamu fiq d'abord, parce que ci fiq lay génnee qada bi nga xamante ne moom lay àtte.
Donc ñoom ñaar sont très liés. Mu ngi mel ni ma ne la, c'est pas parce que nit ki juriste la rek dafay nekk juge, mais juge bu nekk dina nekk juriste d'abord, parce que il faut mu am xam-xam ci loi ak lu ci aju. Donc sont très liés. Ñoom loolu la ñuy wax fuqahaa, ñoo xamante ne dañoo am xam-xamu fiq. Léeg-léeg nga gis boroom xam-xam yi di werante ci ban xam-xam moom moo gën a enrichissant, ban xam-xam moom moo gën a valeureux ci xam-xamu lislaam yi, ndax fiq la wala xadis. Bon, après kenn ku nekk ak domaine de prédilection, kenn ku nekk ak li muy kii. Maanaam fiq mënta am bu xadis amul, c'est vrai, mais xadis sans fiq daanaka amul njëriñ, parce que magnétophone la rek. Donc ils sont complémentaires. Tey tamit, ngeen baal ma, lii parenthèse la. Tey tamit, c'est pas parce que nit ki dafa war a nekk faqih que dañ koy obligé mu mokkal lépp. Maanaam un faqih, li ñuy bëgg ci moom duut mokkal bu bari, mais mooy capacité analytique, surtout am un mémoire très, nu ñu koy waxatee, très fertile, boo xamante ne ni masala bu ñëw dina ci mën a analyser, atte, génnee atte ci façon boo xamante ne bu plus adéquate la. Loolu lañ foog, loolu la ñu gën a soxla ci faqih. Et malheureusement, booy xool tey jii, ci jamono jii tey en tout cas, jullit ñi nekk léegi, ñi ñuy tuddee fuqaha ci ñoom, ñu ci bari ay mokkalkat yu toog di tari rek lañu, parce que loo leen laaj dañ naan la imam Malik lii la wax, imam diw lii la wax. Maanaam ils ne font que répéter li ñi leen jiitu woon wax, ils ne font que ça. Et c'est vraiment dommage et malheureux. Alors que en temps normal, faqih mooy koo xamante ne ni dafay am capacité analytique et capacité de pouvoir s'adapter ci circonstance bu nekk ak àtte bu nekk pour mën ci génnee li nga xamante ne moom mooy taxawaayu diine. Alors mu ne wal fuqahaa nag, wa in kaanu bi kasratin, boroom xam-xamu fiq yi donte ne ñu bari lañu fii zamani taabiina, ci jamono taabiina yi, sauf que bu ñu waxee al fuqahaa sabaa, maanaam les sept fuqaha, xel du dem ci lu dul juróom-ñaar ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy bëgg a tudd. Waaye moom sax liste bi def na ko juróom-ñett di lekk. Gis ngeen fii ci kaw daf ne al fuqahaa sabaatu, waaye fii ci suuf mu ne waxum tisaatun. Waaye anyway, mottali la rek, juróom-ñaar yi ñoo gën a siiw, am na yeneen ñaar yuñ ciy yokk léeg-léeg pour d'autres raisons. Ñoom ñooy ñan bu ñu waxee fuqahaa sabaa yi? Ki ci njëkk mooy Xaarijatu ibnu Zayd ibnu Saabit al Ansaari, maanaam doomi Zayd ibnu Saabit la, mu ngi décédé l'an 100 de l'hégire. Ñaareel bi mooy Alqaasim ibnu Muhammad ibnu Abi Bakr as Siddiq. Qasim ibnu Muhammad, doomi Muhammad, doomi Seydina Babacar la, mu ngi décédé l'an 106 de l'hégire. Muhammad doomi Seydina Babacar, Seydina Ali moo ko yar. Troisième bi mooy Urwatu ibnu Zubair. Urwatu ibnu Zubair bi ngeen di dégg ci xadis yi, mu ngi décédé l'an 94 de l'hégire. Quatrième bi mooy Souleymane ibnu Yasaar al-Hilali, mu ngi décédé l'an 104 de l'hégire. Cinquième bi mooy Ubaydullah ibnu Abdullah ibnu Utbat ibnu Mas'ud, maanaam surtout Abdullah ibnu Mas'ud la. Doomu Abdullah ibnu Utba du moins, mu ngi décédé l'an 99 de l'hégire. Sixième bi mooy Saïd ibn al-Musayyab. Saïd ibn al-Musayyab yaakaar naa siiw na lool ci taabiina yi, mu ngi décédé l'an 94 de l'hégire. Septième bi mooy Abu Salamata ibnu Abdurahman. Abu Salamata doomi Abdurahman ibnu Awf la, mu ngi décédé l'an 94 de l'hégire. Huitième bi mooy Salim ibnu Abdillah ibnu Omar. Salim ibnu Abdillah ibnu Omar, Salim sëtu Abdullah, sëtu Seydina Omar la, doomi Abdullah ibnu Omar, mu ngi décédé l'an 106 de l'hégire. Neuvième bi mooy Aboubacar ibnu Abdurahman ibn al-Haris, mu ngi décédé l'an 93 de l'hégire. Ñii nii ñoom la ñuy wax fuqahaawu ak tisaa ci Madina. Bon, ngeen baal ma, sérieusement awma benn problème ak seen xam-xam ak seen màggaay, Ñoom ñëpp alal ayni wa ras, awma ci benn problème. Mais maanaam def liste bu mel nii, def liste bu mel nii te am ñoo xamante ne dañ ci omettre seen tur, sérieusement man pour man doy na waar daal, doy na waar. Surtout tur bi ma bind nii, duma ko prononcer, mais je l'écris juste, yéen ñi nekk ci plateforme bi di ngeen ko gis. Tur bi maanaam omettre tur bi nii, borom tur bi omettre ko ci liste bi, c'est une aberration, c'est le moins que je peux dire. Wala tur bi maanaam ñaar ñii nii nga omettre leen ci liste bi, c'est extraordinaire en fait, extraordinaire, wallahi lazim. Parce que ku leen xam, bon, Seydi yaakaar naa daan mës naa ci wax ak moom très souvent, ku leen xam xam lu ñu liggéeyal xam-xam, xam li ñu liggéeyal l'islam, maanaam ñàkk leen a boole ci liste bi, tu te demandes ñu doon def liste bi lan moo leen dal. Tolluñu ñii ñi tudd nii ci catuwe, tolluñu leen ci catuwe, ñii ñu tudd nii tolluñu ñaar ñii ci catuwe, te ku xam dina xam li may wax. Bu ngeen bëggee bu ñu coupé live Facebook yeeg waa TikTok yi ngeen laaj moom ma wax leen ci. Mais bon, prenons les choses comme ils le disent, après ñu jàll rek. Voilà, léeg-léeg da ngay boole affaire li la neex ak lu la naqadi muñ ko. Mais mu ngi mel ni tey ji nga ñëw di wax ci science ci àdduna bi, nga wax ci scientifique yeeg physiciens yi ci 20e siècle, maanaam diggante 19e, 20e ak 21e siècle, nga omettre ci ku mel ni Einstein. Wala nga ñëw di wax ci invention ak technologie ci 21e siècle, nga omettre ci ku mel ni Elon Musk. Maanaam quel que soit alpha, quel que soit loo mën a am problème ak waa ji, omettre ku mel ni Elon Musk ci liste bi wala ku mel ni ñoom nu mu tuddati Steve Jobs, ku lay déglu dina xam ne yaa problème, yaa problème. Alaa yéeti xaal yéen ñi nekk ci Facebook beeg TikTok bi, bu leen ma laaj yan tur la. Voilà, bu ngeen ko bëggoon a xam da ngeen di inscrire jàng si, mais comme defu leen ko, baal leen ma rek, tout le temps souvent ma leen di censurer. Alors mu ne léegi nag ki gën ci taabiina yi la ñuy wax afdalu taabiin, ginnaaw bi ngeen xamee ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee saadaatu taabiin, maanaam sang taabiina yi. Gis ngeen problème bi, ah, maanaam dañuy wax sang taabiina yi, ñu omettre ci ñaar ñii wala ñu omettre ci sax ñeneen ñu dul ñoom, en fait ci ñoo xamante ne seen pënd dàll moo gën ñi. Maanaam je sais pas pourquoi ku mel ni Omar ibn Abdul Aziz sax, ak loo mën a am problème ak Banu Umayya, Omar ibn Abdul Aziz ku baax la, ku baax la lool, lu tax boole wuñ ko ci taabiina yu kii? Mais bon, on peut dire que xale la woon et tout, parce que il est décédé très tôt, l'âge de 33 ans je crois. Et kenn ku nekk ci ñi nekk ci liste bi, su leen neexee suñu coupé ngeen laaj ma, ma wax leen, en tout cas ñi ci bari ci ñoom, lan mooy sababu ñu dugal seen tur ci liste bi, jox leen valeur bi. Voilà, afdalu taabiina. Léegi nag dañuy wax ci ñi gën ci taabiina yi. Mu ne hunaaka aqwalun lil ulamaai fi afdalihim, boroom xam-xam yi am na lu ñu wax ci kan moo gën ci taabiina yi. Ngeen baal ma, lii sama xalaat la, mën naa am ma juum, waaye toog di préoccupé jullit bi ci di ko nettali kii moo gën diw, kii moo gën diw, maanaam man dama jàpp ne dafa bokk ci li delloo jullit ñi ginnaaw. Sama xalaat la nag, mën naa am ma juum, mais dama jàpp ne dafa bokk ci li delloo jullit ñi ginnaaw. Dañuy jàng te téere bi moo ko bind, mënuma koo ñàkk a jàngale, mais quand même je vous donne mon avis, néanmoins dinaa leen jàngal li téere bi bind. Dafa bokk ci li delloo jullit bi ginnaaw, ndax lan? Jullit bi est-ce que soxlawul woon leneen lu dul nga toog naan ko Samba moo gën Demba, Paate moo gën Mbay moo gën Bakar. Et après moom lu mu ciy jëlee, lan la ciy jëlee? Bu ko defee mu toog di weranteeg moroomi jullitam bu d'accord ak moom ci loolu, naan ko yow génn nga ci diine. Am na ñoo xam ne ba ci génnee ni ci diine. Exemple tey ji ci diggante saxaaba yi ridwanullahi alayhim, am na jullit ñoo xamante ne bañ nañu seeni moroomi jullit, xeeb nañ leen, weddi nañ leen, yéeféerloo nañ leen, parce que dañ ne gëmuñ ne diw sàngam moo gën Seydina diw sàngam, wala dañoo gënale Seydina diw sàngam ci kaw Seydina diw sàngam. Maanaam loolu rek synonyme génn ci xeet wi la pour ñoom. Tey ji am na jullit ñoo xamante ne boo juumee ba gënale Seydina Ali ci kaw Seydina Babacar, pour ñoom tu es fini, tu es dans l'enfer, toog di xaar. N'est-ce pas une catastrophe? Et Yàlla ci alxuraan, maanaam su bëggoon loolu su amoon benn valeur substantielle, konoon Yàlla dinañu defal liste bu baari ci jullit ñi, ci yonent yi, ci saxaaba yi, kan moo gën, kan moo gën. Mais wax nañu ko rek bil jumla: tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, point. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajaat. Mu jàll, nekku fa di détaillé Moussa moo gën Isa, Isa moo gën Daawuda, Daawuda moo gën Suleymaan. Non, bi mu ñëwee ci nit lambda yi, mu ne ñu inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen, point. Donc foofu aussi nekku fa di détaillé kii moo gën diw, Seydina diw moo gën diw, Sayyidatuna diw moo gën Sayyidatuna diw, Sayyidatuna diw moo gën. Ba nga gis ne maanaam da ngay gis ku mel ni Ibnu Taymiya par exemple. Ibnu Taymiya, sëriñu suñu doom bàjjeni, dafay def livre boo xamante ne ay page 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 page, ay dizaine de pages la ciy jël di jàngat Sayyidatuna Aïcha ak Sayyidatuna Khadija kan moo gën, di discuter Anas Ibnu Malik ak Sayyidina Hamza kan moo gën, Hamzatu ak Anas Ibnu Malik, toog di discuter ci yu mel noonu, ak Sayyidatuna Khadija ndax moo gën Sayyidatuna Aïcha, Sayyidatuna Fatima ndax moo gën Sayyidatuna Aïcha, wala Sayyidatuna Aïcha moo gën Sayyidatuna Fatima. Léegi ñun jullit ñi, loolu lu mu ñuy jëriñ ngir Yàlla? Nga xam ne Sayyidatuna diw moo gën Sayyidatuna diw, et alors, et après, and so what, comme ni ko anglais di waxee, and so what? Tey jii nga xam ne Seydina Ali moo gën Seydina Babacar, wala Seydina Omar moo gën Seydina Ali, wala Seydina Bilal moo gën Seydina Ousmane, wala Seydina Moussa moo gën, ban njëriñ la la amal? Lu dul toog fii di xool ci sa moroomi jullit ñi kan moo gëmul li nga gëm, après nga yéefirloo ko. Donc vraiment, je pense que c'est te la plupart ci critères yi ngënante yooyu noonu, da ngay gis ne duñ ko teg ci critère normal, wala ñoom duñu respecter règles yi nga xamante ne moom la ñu tëral ñoom ci seen bopp. Exemple, suñuy wax ci saxaaba yi kan moo gën kan, dañ naan la dafa am ay critères yu ñuy xool. Critères bi ci njëkk mooy kan moo njëkk a dugg ci diine, kan moo gën a jihaad, kan moo ëpp lu mu dundale ci yoonu Yàlla, kan moo ëppoon njàmbaar, kan moo ëppoon jaamu Yàlla ëpp zuhdu ak dëddu àdduna, kan moo ëppoon xam-xam, et kan moo ëpp ay wax yu yonent bi wax ci moom ci ay mérite. Mais on est d'accord, loolu mooy seen critère, amul problème. Boo ñëwee dans les faits, tu les trouves ñu teggi ko dem def leneen. Dans les faits, kan moo njëkk a toog ci xilaafa gi, dañ ne la niñ toftalooyee ci xilaafa gi noonu lañ gënante, parce que amul kenn kuy werante que ne Seydina Ali moo njëkk a dugg Seydina Omar ci diine ji, loolu kenn du ci werante. Amul kenn kuy werante ne Seydina Ousmane moo njëkk a dugg Seydina Omar ci diine, loolu kenn du ci werante. Mais pourquoi alors gënale Seydina Omar ci kaw Seydina Ousmane bu fekkee kan moo njëkk a dugg ci diine la ñuy xool? Amul kenn kuy werante ne selon ñoom, je dis bien selon ñoom, amul kenn kuy werante ne Seydina Ousmane moo gën a dundale ci yoonu Yàlla que Seydina Omar, amul ku ciy werante. Et pourquoi alors gënale Seydina Omar ci kaw Seydina Ousmane? Donc vous voyez que amul kenn kuy werante ne Seydina Ali moo gën a jàmbaare Seydina Omar, moo gën a jàmbaare Seydina Ousmane, du sax benn. Et pourquoi alors gënale leen ñoom ci kaw Seydina Ali? Pourquoi? Allahul mustaan. Donc voilà, mu ne boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari. On revient. Mu ne wa qaala Abu Abdullah Muhammad ibnu Xafif Shirazi, Muhammad ibnu Xafif Shirazi wax na ne bu dee ci waa Medina yi la, ñoom dañuy wax ne selon waa Medina yi, ahlul madinati yaquluna afdalu taabiina Saïd ibn al-Musayyib, ki gën ci taabiina yi mooy Saïd ibn al-Musayyib. Mu ngi décédé l'an 94 de l'hégire, comme ni ma leen wax sànq.
Mu ne waaye bu dee ci waa Kuufa yi la, waa Kuufa yi dañuy wax ne ki gën ci taabiina yi mooy Uwaysul Qarani. Bu dee ci waa Basra yi la, waa Basra yi dañuy wax ne ki gën ci taabiina yi mooy Xasanul Basri, mu ngi décédé l'an 110. Uwaysul Qarani mu ngi décédé l'an 37. Wal mashhuuru, mu ne li siiw nag mooy ki gën ci taabiina yi mooy Saïd ibnul Musayyab. Bon, sincèrement, nañu teg li ma wax sànq fële. Man sama avis mooy wax ji li ci bu doon lu ñuy considérer la, ki gën ci taabiina yi mooy kii ma souligné turam bi. Pour beaucoup de choses, bon, je peux le dire en haute voix, pour man ki gën ci taabiina yi mooy Uwaysul Qarani. Maanaam bu dee dañuy considérer ay waxu ngënante ne am na benn place ci diine ji, ki gën ci ñoom mooy Uwaysul Qarani. Pourquoi? Parce que selon ñoom ba léegi ci seen riwaaya, Uwaysul Qarani yonent bi wax na ci moom loo xamante ne, te yonent bi gisantewul ak moom ci zaahir, wax na ci moom loo xamante ne mësu koo wax ci Saïd ibnul Musayyab. Maanaam selon ñoom yonent bi dem na ba wax sax ñoom Seydina diw ak Seydina diw ne leen bu ngeen gisee Uwaysul Qarani ñaan leen ko mu ñaanal leen jéggalu Yàlla, sukk leen ci kanamam ngeen ñaan ko mu ñaanal leen jéggalu Yàlla. Mooy ne kon kooku am na benn sharaf ak benn ngëneel bi ci Yàlla. Uways ibnu Amir la tudd, ñu koy wax Uwaysul Qarani. Loolu yonent bi waxul xaaju genn wàll gi ci Saïd ibn Musayyib, xaaju genn yonent bi mës a wax dara ci Saïd ibn Musayyib, by the way, dara mosu ko wax ci moom, te yonent bi gisantewut ak Uwaysul Qarani ci zahir. Donc bu doon ñoom ñun dañuy topp seen logique rek, Uwaysul Qarani lañu war a jiital. Mais pour des raisons que je pourrais vous expliquer suñu coupé live bi, su ngeen bëggee, ñu delloo Uwaysul Qarani ginnaaw, jiital Saïd ibn Musayyib. Baal leen ma ngeen fàttali ma ko suñu coupé live bi, ma wax leen pourquoi ñu def lii, pourquoi ñu delloo Uwaysul Qarani ginnaaw jiital Saïd ibn Musayyib. Alors on continue. Saaniyan atbaau taabiina, maanaam buntu bi li muy jàngale mooy atbaau taabiina yi. Balaa ñu ciy dugg, Seydi, bu fekkee kii bi pare na, li nga doon gëstu pare na, arduñu ko comme ça tey ñu teel a censuré waa Facebook yi ak TikTok bi, après ñu continuer ci kii bi.
Waaw, pare na kay, maa ngi lay envoyé nii.
D'accord. Baal ma kii nga partager sa écran bi comme ça ñu nga kii incha allah.
Est-ce que doo ko partager? Parce que sama kii laa nekk nii quoi, sama ordi laa nekk, dafa ay page yu bëri yu tijjee. Est-ce que du ma la ko envoyé?
Ok, yónnee ma ko kon ci messenger bi parce que.
La quoi.
Waaw, yónnee ma ko ci messenger bi.
Ok.
Donc ñu pause tuuti, ñu am benn liggéey bu ñu def démb. Dañu defoon benn homework ci xadiisu benn mbokk bu tudd, wala benn raawi bu tudd Ismail ibnu Abi Uways. Ma joxoon ko ne ko nañu ci gëstul xadiisam yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ci Buxaari pour mu am lu ñu bëgg a mettre en évidence. Donc après buñ paree ñu continuer ci cours bi incha allah. Ah, macha allah. Alors Sidi Bara, Sidi Bara, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi nekk ci Facebook beeg TikTok bi yëpp. Ibrahim Ben Ali, yow gëj nañ laa gis ci daara ji trop. Seydi Birane, amin wa iyaakum. Kii bi dafa mel nangu la ubbeeku de.
Daa bañ a tijjee, xaaral ma xool.
Waaw, dafa mel ni tijjeeku de. Waaw, ubbeeku na, ubbeeku na. Dafa doon xaw a planqué. Alors xaaral ma partager écran bi, après nga kiyal ñu ko, nga ardu ñu ko incha allah. En fait benn genre exercice la ñuy def, mooy da ngay jël benn raawi, benn rapporteur, nga xool ci benn livre bu spécifique, par exemple Xadisam yi fa ñëw yépp, yan xadis la, et ça te permet nga am une idée ci ce narrateur là, ban jubluwaay la ay xadisam di jël, ndax c'était quelqu'un de fiable, ndax c'était quelqu'un boo xamante ne amoon na soubassement idéologique ci ay narration am wala ci ay riwaayam ak yu mel noonu. Voilà, souvent exercice la boo xamante ne bu baax la, mais malheureusement ñu bari duñu koy def. Mooy tey jii boo jëlee raawi diw, maanaam benn narrateur, boo gëstu ay xadisam yëpp dajale ko ci benn place, quelle que soit thématique bi ñuy traité, di nga ci am vue globale ci raawi boobu jubluwaayam. Naka noonu boo jëlee beneen raawi def noonu, jël beneen raawi def noonu, ça te permet kenn ku nekk nga mën a cerner ay waxam ak di nga xam wax ju mu wax lan mooy soubassement bi ak lan mooy what is behind. Alors Seydi, allez-y. Xadis bu njëkk bi, gis nañ ne on a combien de xadis ci benn ci Saxiixul Buxaari kese nga def wala Saxiixul Buxaari ak Muslim? Est-ce que mu ngi may dégg? On a 87 hadis.
Salaamaaleykum Seydou.
Waaleykum salaam.
Bu ma la njëkk a envoyé, dama juum parce que boobu noonu yu mu jëlee ci Malick kese la. Am na benn ma lay envoyé ni mooy yëpp, mais bu ma la njëkk a envoyé, yu mu jëlee ci Malick kese la. Maa lay envoyé deuxième bi.
D'accord, ci Saxiixul Buxaari kese nga def liggéey bi wala Buxaari ak Muslim?
Waa, ci Buxaari kese de.
D'accord.
Envoyé naa la deuxième bi.
D'accord.
Premier fichier bi mooy juste yu mu jëlee ci Malick kat mooy 84, mooy 84 yi.
87.
87, waaw, 87 je pense.
Voilà, deuxième baa ngi nii. Deuxième bi, on a 340 hadis. Waaw, lii de duñ ko mën a def tey yëpp, waaye on peut juste faire benn survol ci 10 hadis ci kii, les 10 premiers hadis, après ñu continuer parce que ça fait 160, 116 pages, je crois. Alors on commence. Xaaral ma ñu jël, nañ jël 10 premiers hadis yi rek. Premier hadis bi mu ne Ismaïl mu jëlee ci Malik, mu jëlee ci Amr ibnu Yaxya Almazini, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci Abu Saïd al-Xudri, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yadxulu ahlul jannati aljannata wa ahlu naari naara, summa yaqulu Allahu taala axriju man kaana fi qalbihi misqaala xabatin min xardalin min iman. Maanaam ñi nekk aljanna dañuy dugg aljanna, ñu war a dugg aljanna dañuy dugg aljanna, ñu war a dugg safara dugg safara. Yàlla daal di wax ne génnee leen safara képp koo xamante ne nii xolam lu toll ni pepp atome ci imaan mu ngi ci. Fa yuxrajuuna minha, ñu daal di leen génne foofu.
Seydi.
Naam.
Xam nga Bukhari en fait moom livre bi c'est par chapitre, mooy je pense 99 livres yi. Donc actuellement je pense bu wax affaire croyance la, mais selon kii bu ne c'est regroupé par loolu quoi.
Ah d'accord.
Selon ci c'est pas bu mélangé quoi, selon Bukhari nu mu organiser livre bi.
Yow noonu nga.
Comme révélation, waaw, noonu laa ko tegtalee.
D'accord.
Soo xoolee suuf ñu ngi bind turu kii bi.
D'accord, donc nañ jël les 10 premiers, après prochainement ñu def yeneen yi ci des, mooy gën, parce que 340 hadiths, on pourra pas le faire aujourd'hui. Et mais façon yu mel ni Seydi, je pense que war nañu ci liggéey ci par rawi wala par livre par exemple, comme ni ñu def ni ci Ismaïl ibn Abi Uwais. On va danañ ko jokkale ci liggéey boobu ñu commencé woon te ñu ci doon wax man ak yow semaine passée, pour après ñu partager ko élèves yi.
Inch'Allah.
Ñu partager ko élèves yi ci Al Minhaj, yaakaar naa ça sera bénéfique pour ñoom. Alors deuxième hadith bi, mu jëlee ko ci Souleymane Abu Rabia, mu ne Ismaïl wax na Ibnu Jaafar. En fait bii du hadisu Ismaïl ibnu Abi Uwais, Ismaïl ibnu Jaafar la. Troisième xadis bi, Ismaïl mu jëlee ci Malik, mu jëlee ci Ibnu Shihab, mu jëlee ci Humayd ibnu Abdirahman, mu jëlee ci Abu Hurayra: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Quatrième xadis bi, Ismaïl mu jëlee ci Malik, Malik ibnu Anas, mooy imam Malik, mu jëlee ci baay taxam Suhayl ibnu Malik wala Abi Suhayl ibnu Malik, mu jëlee ci baayam, mu ne dégg na Talxatu ibnu Ubaydillah wax ne benn waay ñëw na ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, jugee ci waa Najd. Ñu ngi dégg so baatam de loin te kenn du ko kenn comprendre wul li muy wax ba mu jegesee. Fa iza huwa yasalu anil islam, fekk dafa ñëw di laaj ci l'islam, par rapport ak l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli juróom wala juróomi julli ci bëccëg ak guddi. Waa ji ne ko: ndax am na leneen lu ma war ginnaaw loolu? Yonent bi ne ko: déedéet, lu dul loo xamante ne ni yow yaa ko war lool sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ne ak woor weeru koor. Waa ji ne ko: ndax am na leneen lu ma war ci koor ginnaaw loolu? Mu ne ko: déedéet, lu dul loo xamante ne yow yaa ko warloo sa bopp. Yonent bi daal di ne ak azaka. Waa ji ne ko: ndax am na ci azaka farata, ginnaaw azaka farata, leneen lu ma war lu dul loolu? Mu ne ko: déedéet, lu dul loo xamante ne yow yaa ko warloo sa bopp. Qaala fa adbara rajulu, waa ji daal di wane ginnaaw dem, wa huwa yaqulu: wallahi laa azidu ala haza wala anqusu, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne: aflaha in sadaq, texe na su dee dëggal na ci li mu wax. Bon, xadis yi benn bu nekk mën nañ cee taxaw def jàngat yu bëri, am surtout bii nii que ne waa ji ñëw na laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne ko, waa ji dafa laaj yonent bi lan mooy lislaam. Yonent bi ne ko julli juróomi julli ci bëccëg ak guddi. Mu ne ko: ndax am na leneen lu ma war ginnaaw loolu? Mu ne ko: déedéet, lu dul loo xamante ne yaa ko warloo sa bopp. Maanaam li nga ciy déggee mooy ndax dafa laaj yonent bi ndax am na ci julli leneen lu ma war lu dul juróomi julli yooyu. Yonent bi daal di ko newaat woor weeru koor. Mu ne ko: ndax am na ci koor leneen lu ma war ginnaaw loolu? Mu ne ko: déedéet. Yonent bi daal di ko newaat azaka. Mu ne ko: ndax am na ci génnee sama alal leneen lu ma ci war lu dul loolu? Mu ne ko: déedéet. Waa ji dem ne daal di dem ne du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Yonent bi daal di ne: aflaha in sadaq. Alors xaddasana Musaddad si cinquième xadis bi, mu ne axbarana Qutaybatu bnu Saïd an Ismail ibni Jaafar an Anas ibni Malik. Bi tamit du xadisu Ismail ibni Abi Uways. Mu jëlee ci Musaddad, mu jëlee ci Ismail ibn Ibrahim, bi tamit du xadisu Ismail ibn Abi Uways. Mu jëlee ci septième xadis bi Qutaybatu Ismail ibnu Jaafar. Xadis neuvième bi, mu jëlee ci Malik, mu jëlee ci Ismail, mu jëlee ci Malik, mu jëlee ci Ishaq ibn Abdullah an Talha, mu jëlee ci Abi Murata ibn Aqil, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam is aqbala salaasatu nafarin. Mu ne ñetti nit ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ki ñetti nit ñëw, kenn ki toog ci mbooloo mi wane ginnaaw, kenn ki toog seen ginnaaw, kenn ki jug dem. Alors Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu paree daal ne leen: ndax duma leen wax ci lu aju ñetti nit ñooñu noonu? Kenn ki dafa rus, dafa xeres Yàlla, Yàlla xeres ko. Kenn ki dafa Dëddu Yàlla, Yàlla aradallahu anhu, Yàlla moom tamit doo wax Yàlla dëddu ko, waaye Yàlla bàyyi ko ak boppam. Keneen ki dafa jublu Yàlla, Yàlla jublu ko. Ismail Ibnu Abi Uways mu jëlee ci Malik, mu jëlee ci Ibnu Shihab, mu ne Abdullah Ibnu Abbas wax na ne ñëw naa fekk maa ngi war ci benn mbaam bu jigéen, xaw ma nuñ koy waxee ci olof, je crois moom la ñuy wax wajat. Sëñ Moussa Diop Nasrul, wajat la ñuy wax de ci mbaam bu jigéen, loolu lañ koy waxee ci olof wala je crois noonu la. Mu ne wa ana yawma izin qad nazaxtul xuluma, te fekk jamono jooju maa ngi waaj a gént, maanaam maa ngi toll ci âge de puberté. Wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli bi Mina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi julli ci Mina, julli goo xamante ne fi mu taxaw amul mur bu ko protégé, ma daal di jaar ci kanamam, daal di wàcc mbaam bi, daal di dugg ci mbooloo mi, walam yunkir zalika alayya. Maanaam bii dafay wax ci julli ak kuy julli lan la war a baare ci kiyam et tout. Alors après Seydi, on va faire le travail ensemble, après ñu synthétiser ko, yaakaar naa mooy gën a yomb, incha Allah. Merci pour Pour juhud bi, jërëjëf, jazakumullahu xayran.
Inch'Allah.
Continuons. Alors la parenthèse est fermée, on continue. Ndax wér na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne ku dul julli du dugg aljanna? Bon, wax dëgg Yàlla, c'est un sujet très complexe fi mu toll nii. Boo ko waxee ci Sénégal fii tam, ñu ne la dañ laa fay pour nga ñëw màbbal nangam wala màbbal nangam. Mais baal leen ma, dafa am question bi, question wu Lat Joor bi lay tontu. Liñ ñu jàngal tey ci lislaam ak liñ ñu gëmal mooy julli mooy li ëpp solo ci lislaam. Ba sax dañ lay wax ne yonent bi wax na ci xadis ne assalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin. Julli mooy ponki diine ji, maanaam mooy kano bi ko téye. Ku ko taxawal, taxawal na diine, ku ko bàyyi, bàyyi na diine, wala ku ko màbbal, màbbal na diine. Loolu lañ ñuy jàngal. Maintenant il faut voir, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, durant 13 ans yi mu nekk Màkka, julli amul woon. Jamono jooju lan moo nekkoon kenewu diine ji? Durant 13 ans, lan moo nekkoon kenewu diine ji jamono jooju? Ñi dundoon jamono jooju ba génn àdduna mosuñoo julli julli farata wala nangam. Lan moo nekkoon seen kenewu diine ñoom? Ku mel ni Sayyidatuna Xadija ak ñeneen ñu mel ni moom, ñi génn àdduna ci jamono jooju yépp. Comme ni ma ko waxee, Lat Joor, c'est très complexe, maanaam c'est très sensible, je veux dire. Soo naree wax li nga ci xam wala li nga ci xalaat tem, ay nit ñoo xamante ne amuñu niveau wu dégg fi ngay waxee, ñëw génne la ci diine ji. Bon, julli daal ci diine la bokk, c'est ce que je peux dire. Julli ci diine la bokk. Man damay julli te duma ko caaxaane. Jullit dafay julli, voilà. Mais nag julli kese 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 du ne moom mooy diine lépp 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 lépp. Am na leneen lu bokk ci diine aussi, te bokk na ci bokk ci diine yooyu, li ci jiitu mooy ginnaaw tawxiid, humanisme, rafet jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne ad diinu xusnul xuluq, diine mooy jikko ju rafet, maanaam jikko ju rafet mooy diine. Rafet jikko làmb na lépp. Moo tax sax mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Lépp a ngi ci nag, lépp lu baax mu ngi ci. Commencé ko ci tawxiid ba ci teggi xeer wala dëkk wala weñ bi mën a gaañ nit ki ci yoon bi, imaatatul aza ani tariq, yépp ci la bokk, voilà. Mais këpp këppal kese subaa ngoon, guddeeg bëccëg, wala dem jël këriñ bu ñuul diw sa jëbi ba mu ñuul, wala dem di julli di xoos sa jëbi ba mu ñuul pour bëgg ñu ne yow jullikat nga kese, ça ne veut absolument rien dire. Naafeq yi fi dàqoon na julli, ñoom Abdullah ibn Ubay ibn Salul ñoo fi dàqoon na julli.
Zul Xuwaysira ci xawaari ji la bokk, moo fi daaxoon na julli, da daan jullee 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 julli. Yonent bi romb na ko bés muy julli, mu dem yàgg ñëwaat rombaat ko muy julli. Yonent bi ne waaw, kii moom julleem gi. Mais bon, anyway, Sénégal la ñu nekk daal. Li ñu mën a dégg mooy nee leen diine ji mooy julli. Voilà, ku julliwut boo dee safara nga jëm. Ñoom foofu la seen dégg-dégg ñu toll. Ngeen baal ma, ñi xam-xam nañ lu tax ma waxee nii. En tout cas dee leen julli, waaye nag dee leen ci boole jikko yu baax ak rafetal jëm ci seeni moroomi doomi aadama ak rafetal jëm ci lépp lu leen wër. Yàlla bi muy wax ci Alxuraan lu tax mu binduñu, bokk na ci tabaaraka allazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa almawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al azizul ghafur. Il a créé la vie et la mort pour nous éprouver qui d'entre nous est meilleur en bonne œuvre. Waxul ne il a créé la vie et la mort pour nous éprouver qui d'entre nous est meilleur en prière wala qui d'entre nous prie le plus. Non, maanaam boo doon julli suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Sànq rek maa ngi liir benn hadis boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Jàng naa ko bu yàgg, mais dama doon liir benn téere yem ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj ci diggante boroom xam-xam buy jëfee xam-xamam di ci jëriñ nit ñi ak jaamukati Yàlla buy bëri di jaamu Yàlla. Yonent bi ne boroom xam-xam bi moo gën jaamukati Yàlla bi fa Yàlla te moo ko ëpp yool. Maanaam tey ji yow soo nekkee un médecin buy jëriñoo sa médecine di ci jëriñ doomi aadama yi, di sauver leur vie, di sauver leur santé, te Yàlla xam na ne say julli lu dul julli juróom doo ko def, maanaam doo ci yokk benn waxtu naafila, yow yaa gën ki nga xamante ne ca Yàlla dafay fanaanee naafila suba ngoon guddeeg bëccëg te amul benn apport bu mu apporter l'humanité. Yaa ko gën fa Yàlla. Yaa gën koo xamante ne dafay tëju xalwa suba ngoon guddeeg bëccëg, 40 ans de jour, 40 ans de xalwa te amul benn apport bu mu indi l'humanité. Yaa ko gën parce que yow sa njëriñ pour lépp la, pour communauté bi lépp la, moom njëriñam pour personnel la, individuel la. Voilà. Boo ubbee commerce wala nga créer ay emploi yoo xamante ne ni ay nit ñi ngi ciy jëriñoo, yaa ngi fay ay, yaa ngi suturaal ay nit ñi am seen salaire bu ñuy suturaale seen bopp, di dundal seen njaboot suba ak ngoon guddeeg bëccëg, nga jox leen ay kii di leen fay weer. Yow yaa gën ci Yàlla koo xamante ne, yaa gën ci Yàlla koo xamante ne ni suba ak ngoon guddeeg bëccëg ma ngay julli ba jëbi ñuul te amul benn doomi aadama bu mu jëriñ. Taalibe bu ko tàllal loxo sax mu jàjj la. Kooku yaa ko gën fa Yàlla. Voilà, nañu comprendre daal les priorités. Julli ci diine la bokk, julli lu baax la, mais am na yeneen priorité comme foulard, voile wala kurus wala nangam. Voilà, am na yu baax lool, mais am na yu leen gën. Dafa am priorité ci lépp. Maanaam nga ñàkk a teg voile, jigéen bu ñàkk a voilé wu, même bu fekkee dafay sol lu sant Cissé te mu ngi jëriñ doomi aadama yi, mu ngi gëm Yàlla ci xolam, mu ngi sàmm boppam, mu ngi jub, mu ngi raxas xolam, yéenewul kenn lu bon, mu ngi fexe produire le maximum de bienfaits pour l'humanité, kooku moo gën fa Yàlla jigéen joo xamante ne boo ko gisee doo gisee lu dul bëtam yi parce que dafa voilé wu ci kaw ba ci suuf, te ku mu gis jàpp ne moo la gën, ku mu gis di la xeeb, ku mu gis yéene la lu bon, ku mu gis du la yéene dugg aljana sax parce que mu ngi yéene nga dugg safara. Te malheureusement jullit ñu baree bari tey daanu nañ ci piège boobu noonu. Maanaam am na jullit ñu bari ñoom pour ñoom tey dugg safara, dugg aljana pour ñoom benn luxe la boo xam ne ñoom rek ñoo ko mérité, keneen ku dul ñoom mérité woo ko, safara nga mérité dem. De sorte que ku nekkul ci liñ nekk ñoom ñu ne la yaa ngi safara, ku nekkul ci li ñu nekk ñu ne la yaa ngi safara, moo xam ngay chrétien, moo xam ngay nitu bidaa, moo xam ngay nangam, ku nekkul ci li ñu nekk yaa ngi safara. Voilà, parce que pour ñoom aljana palais la boo xamante ne c'est un domaine réservé, propriété privée la boo xam ne ñoom rek ñoo fa war a am accès. Lan moo gën a bon loolu? Et chaque jour ñu ngi julli, waaye xéewalu Yàlla yéene wuñ ko jaamu Yàlla yi. Julli leen, def leen lu baax en tout cas. Alors on continue. Atbaau taabiin, taarif atbaau taabiin, maanaam définition atbaau taabiin mooy lan? Bu ñu waxee atbaau taabiin mooy huwa man shaafaha taabiiya muminan bin nabii sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mooy koo xamante ne ni dajee na akub taabii, jëlee ci moom, ànd ak nekk ki gëm, ku gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku la ñuy wax atbaau taabiin.
Koo xamante ne dajee na ak taabiina bi ba pare nekk ku gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku la ñuy wax atbaaru taabiin. Maanaam tey jii bu doon ab nit ku nekkul jullit la, même bu dajee ak saxaabi du nekk taabii, waaye tamit nit ku nekkul jullit, même bu dajee ak ab taabii du nekk atbaaru taabiin. Mais comme ni ma leen ko waxee woon keroog, pour nit ki mën a nekk atbaaru taabiin itam, même bu nekkee jullit, man je considère définition bi ñi ko joxe, ñi joxe définition que ne il faut que mu jëlee ci moom xam-xam, man jàpp naa ne loolu mooy li gën a matal daal. Jàpp naa ne loolu mooy li gën a matal, pas rek dajeeg moom nii ci bët benn yoon rek ñu boole la ci atbaaru taabiin yi. Bu dee loolu la, ça sera un océan boo xamante ne daanaka ñëpp ciy dugg. Alors mu ne wahum at tabaqatu saalisatu baada saxaabati wa taabiin, ñoom ñooy troisième génération ginnaaw saxaaba yi ak taabiina yi. Is jaalahum nabiyu sallallahu alayhi wa sallam xayra nnaasi baadahum, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen def meilleur des êtres ginnaaw moom ak taabiina yi wala saxaaba yi ak taabiina yi. Bon, ngeen baal ma itam encore une fois, man j'ai une certaine réticence et scepticisme ci wéruk xadis yi nga xamante ne dañuy wax naan yonentu bi nee na groupe sàngam ñoo gën groupe sàngam, génération sàngam ñoo gën génération sàngam. Wax dëgg Yàlla, dama ci am perplexité tuuti ci gëm ko, ndax man xam naa ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du uute ak principe bu alxuraan, te principe bu alxuraan mooy ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Donc yonentu bi du ëlbatiku di ñuy wax ne am na trois meilleures générations. Sur quel critère, sur quelle base, sur quel critère ak sur quelle base? Cette génération là wala ces trois générations là, nan lañ leen di définir? Ndax dañ leen di définir par âge, ñu ne de l'an tel à l'an tel mooy première génération bi, de l'an tel à l'an tel mooy deuxième génération bi, et de l'an tel à l'an tel ñooy troisième génération bi? Wala dañ leen di définir par classe sociale, ñi bokk ci groupe tel ñoom ñooy première génération, ñi bokk ci groupe tel ñooy deuxième génération, ñi bokk ci groupe tel ñooy troisième génération? Quelle que soit définition bu ñu leen mënti jox, da ngay fekk ci jàngale yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu lay wax ne yonentu bi wax na ko mu uuteeg loolu. Maanaam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ne la moom moo wax ne xayru hazihi l ummati awwaluha wa axiruha, li gën, ñi gën ci xeet wi mooy ñi jiitu ak ñi mujj, maanaam les deux extrémités. Kon les deux extrémités, yonent bi nee na ñoom ñoo gën ci li ñu wax ñoom. Ñu ëlbatiku ne yonent boobu moo ne trois générations ñoom ñoo gën. Eh bien, génération boobu noonu, ndax ñi ciy jullit kese ñoo ciy dugg wala ñi ci dul jullit danañ ci dugg itamit? Par exemple, boo ne trois générations ñoom ñoo gën, les trois meilleures générations, on est d'accord, y a pas de problème. Mais la première question mooy: est-ce que ñiy jullit kese ñoo ciy dugg wala ñi dul jullit dañ ciy dugg? Boo ne ma déedéet, ñiy jullit kese ñoo ciy dugg, ma ne la d'accord, donc la sélection devient un peu sélective, commencé nga di restreindre sa définition, mais amul problème. Ci biir ñuy jullit noonu, ndax ñi ñuy tuddee naafeq dañ ciy bokk wala déedéet? Parce que ci génération saxaaba yi, y a eu les naafeq, les Abdullah ibn Ubay ibn Salul et les autres, y en a plein. Ba am na ñoo xamante ne Yàlla wax na yonent bi ci Alquran: wa mimman xawlakum min al aarabi munafiquuna wa min ahli al madinati maradu ala nifaqi la taalamuhum nahnu na'lamuhum sanu'azibuhum marratayn. Ndax ñooñu dañuy bokk ci trois meilleures générations yi, waaw wala déet? Soo ne ma déedéet, du ñu ci bokk, ma ne lan moo leen ci génnee? Ndax Yàlla moo leen ci génnee wala yonent bi? Nga ne ma déedéet, boroom xam-xam yi ñoo ko wax. Ma ne la yow, waxu yonent bi la ñuy wax. Yonent bi moo ne trois générations, et yonent bi, selon yow, il n'a pas défini, il a juste donné un nom, cette génération là. Maanaam tey jii su ma ne la la génération de 2002 ci footballu Sénégal, génération de 2002, mais génération 2002 laa wax rek ci footballu Sénégal. Et boo ñëwee ne ma non, génération 2002 boobu Tony Silva du ci bokk wala diw du ci bokk parce que diw nee na Tony Silva dafa am problème parce que nekkul jullit wala nangam. Non, jullit ñi la ñuy wax. Ci yow fan nga ko jëlee? Man génération 2002 laa wax. Tony Silva ak Amdy Faye ak Fadiga ñoo ci yem. Est-ce qu'on se comprend?
Donc boo ne ma yonent bi nee na trois meilleures générations, ma ne la léegi ndax yéeféer lañ ciy bokk? Nga ne ma déedéet, jullit ñi kese la. Ma ne la ci biir jullit ñi ndax naafeq yi dañ ciy bokk? Nga ne ma déedéet. Fan nga génnee définition boobu finalement? Kon waxat nekkatul waxu yonent bi, mais sa waxu bopp la wala waxu borom xam-xam bi nga gëm la yow. Te bu ñu yeggee foofu, kenn ku nekk bu ko neexee mu ne jabaram ak doomam ñoo gën ci diine ci, parce que tànn sa bu ma neex, tànn sa bu la neex la. Mais continuons d'abord. Bu dee naafeq yi duñ ci bokk, waaw, amul problème. Yéeféer yi duñ ci bokk, waaw, amul problème. Troisième question bi mooy ñi nga xamante ne duwuñu ay naafeq, duwuñu ay yéeféer te doon def ay jëf yu bon, ku mel ni Xajjaaj ibnu Yusuf, ndax daf ciy bokk? Ku mel ni Abdou Malik ibnu Marwan, ndax daf ciy bokk? Est-ce que xam ngeen Xajjaaj ibnu Yusuf li mu def ci kaw suuf? Waxuma ci diine ji, ci kaw suuf. Omar ibnu Abdul Aziz da daan wax ne law atatil qiyaamatu wa jaat kullu ummatin bi xabiisiha wa jinaa bil xajjaaji la xalabnaahu. C'est fort. Mu ne yowmal qiyaam su ñëwoon, mboolem communauté yu Yàlla mas a am ci way njëkk ak way mujj, humanité yépp indi ki gën a yées ci ñoom pour concurrencer, mu ne ñun bu ñu indee Xajjaaj, ñun kenn ñu ñoo jël médaille d'or bi. Autrement dit, li mu def ci mbonte, Iblis defu ko ci kaw suuf. Kooku ndax dafay bokk ci trois premières générations yi gën? Te amul kenn ku wax ne Xajjaaj naafeq la, kenn boolewu ko ci naafeq yi en tout cas. Ndax da nga koy boole ci trois générations yi gën? Trois générations yi gën, ñi nga xamante ne ñoo nekkoon jiitu mboolem communauté yu égaré yi, maanaam xeet yu réer yi, ñu mel ni jahmiya yeeg, ñu mel ni karaamiya yeeg, ñu mel ni mu'tazila yeeg, te gars yi di wax ne dañoo réer, ba ci rafida yi, ñi ñuy wax ay rafida, mais ñoom ñëpp seen chef yi ci trois premières générations yi dañuy feeñ. Kuréel yooyu yëpp ci trois premières générations yi dañu leen sos. Ndax dañuy bokk ci xeet yooyu ñoom? Exemple, ahlu sunna wal jamaa, li ñuy tuddee ahlu sunna, mu ngi feeñ ci parmi les trois premières générations. Mais ahlu chia ak rafida yi tamit ñu ngi feeñ ci parmi les troisième génération. Léegi ndax ahlu sunna yi ñooy trois premières générations les meilleurs, wala chia yi tamit dañ ciy bokk, wala laa tamit da ngay ñëwaat defaat beneen sélection? Maanaam yow daal yaa ngi nekk di seppi, di seppi, di seppi, di seppi, di seppi ba at the end of the day, ñu baax ñi daal mooy yow ak ñi nga bokkal kese. At the end of the day, ñu baax ñi mooy yow ak fi nga far. Et pourtant au début on te donne une généralité. Est-ce que yéen a ngi may comprendre un peu? J'essaie de vous pousser à réfléchir. Man waxuma kenn ne ku baax la wala ku bon la wala nangam. Man xawma ku baax ak ku bon. Man sama bopp laay jéem a xam ba d'abord pour jéem a baax. Mais askan yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax joo xamante ne Yàlla waxu ko, te Yàlla critère bi muy jox mooy inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Nga mën cee déggee ne maanaam même bu nit ki di dund ci 2024, bu la gënee ragal Yàlla, yow mi dund ci premier siècle moo la gën. Maanaam tey jii man du ma nangu ñu ne ma Xajjaaj ibnu Yusuf moo ma gën. Wax dëgg Yàlla du ma ko nangu, parce que li Xajjaaj def ci kaw suuf te Yàlla tere ko, man jomm naa koo def. Auzu billahi min kalimati ana. Du ma nangu ñu ne Xajjaaj moo gën sama baay wala moo gën sama sëriñ, xalaatuma ko ci kaw suuf. Abdou Malik ibnu Marwan du ma nangu ñu koy gënale ci sama kaw sëriñ, parce que sama sëriñ rafet naa ci moom njortu ci ragal Yàlla, war na ma ci ragal Yàlla loo xam ne li ma jàng ci taarixu Abdou Malik ibnu Marwan gisuma ko ci moom. D'accord? Donc ñu mel noonu bokk ci benn génération, ci benn âge de personne, benn classe, benn caste. Les questions de caste yi ñuy wax nii la, tey ji da ngay ñëw nga dégg chaque jour waaraatekat yi naan la waaw, affaire caste yi amul ci diine, ay géwél du sëy ak nangam, géer du sëy ak nangam, waruta am ci diine. Mais yéen a njëkk a def diine ji ay caste, parce que yéen a xaaj nit ñi naan ñi ñoo gën ñi, ñi ñoo gën ñi, ñi ñoo gën ñi. Xëy na ni ngeen ko defee moo bokkul rek, comme li may wax gars yi souvent, yéen a bokk li ngeen di wax, da ngeen a bokk ni ngeen ko waxee. Mais bu ñu bàyyi woon xel, ñoom ñoo njëkk a xaaj diine ji ay caste, ñoo njëkk a xaaj diine ji ay caste. Et après tey ñoom ñoo ñëw di tympaniser nit ñi naan ñu ay affaire géwél ak géer ak tëgg ak nangam amul ci diine, amul bàmmeelu géwél ak bàmmeelu géer. Mais yéen a wax ne am na première génération boo xam ne ñoom c'est la classe VIP ci Yàlla, ñoom lu ñu def baax na, Yàlla gërëm na leen ba pare. Et am na beneen classe économique wala classe yaa ibaadi boo xam ne lu ñu def Yàlla yóbbu leen safara. Kon yéen a njëkk a xaaj nit ñi. Et on va où là? Baye Anne, on va où?
Disqualifier ku leen neex, dugal ku leen neex, séddale ku leen neex, jël ticket wu Yàlla yi di ko séddale ku leen neex. Te bu fi benn murid taxawee ne passeport àjjana am na, ngeen ne ngeen bëgg a ekkati yawmal qiyaam ci kawam, te yéen a ngi séddale yéen, comme ni ko waa ji waxee woon, chaque jour nga taxaw di séddale ticket safara te bëggoo ko séddale passeport àjjana. Mais c'est ça en fait, sérieusement, c'est ça. Lum lay tere, maanaam luñ lay tere, ñoom ñu ngi koy def, te xëy na dañ koy def ci beneen anam rek. Dañ lay teree naan sàngara, mais ñoom ñi ngi naan vin. Dañ lay teree dem Saint-Louis, mais ñoom ñi ngi dem Ndar. Boo waxee ñu ne la ñoom demuñ Saint-Louis, Ndar lañ dem, mais ñu ngi dem Ndar ñoom. Ba pare boo waxee ñu ne la dem Saint-Louis dafa xaram parce que dëkk tubaab la, tubaab yi ñoo fa nekk. Mais Ndar moom ñoom dañ fay dem parce que Ndar géej la, ay lébu ñoo fa nekk ak ay mool. Allahul mustaan. Je caricature, mais j'espère que vous comprenez li ma bëgg a wax. Alors.
Seydi.
Naam.
Tabiin bu mel ni Saïd ibn Jubayr moom, fan lañ koy classé, sachant que xadis mi ñëw na ci kutubu sitta yëpp et que par exemple rien que ci Bukhari presque am na lu mot 150 xadis? Moom ci ban catégorie lañ koy classé?
Ci catégorie taabiina yu ndaw yi la. Bon, entre ñi diggu doomu ñi ak ñi ndaw ñi quoi, à cheval, ñi diggu doomu ñi ak ñi ndaw ñi. Wala waxoo ci catégorie boobu, ci catégorisation boobu?
Waaw, si, dama doon laaj ci ban lañ koy classé.
Voilà, ci.
Ndax ñu considéré.
Ndax ci lan?
Ndax ñu considéré ci borom xam-xam yu mag yi wala pas sax ci âge bi, mais maanaam.
Ah d'accord, ci ah d'accord, ci xam-xamam ak yooyu.
Waaw.
Way, Saïd ibn Jubayr boobu boroom xam-xam la woon, faqih la woon, sauf que lu tax boolewuñ ko ci classement bi mooy boo xoolee dundam, à un moment donné il était un peu, baal ma suñu coupé live bi nga fàttali ma ko, parce que c'est une question comme li may bind nii. Donc boo xoolee, xam nga Xajjaaj ibnu Yusuf moo ko reylu sax d'ailleurs. Xajjaaj ibnu Yusuf moo ko rey parce que dafa am yu mu doon bañ, dafa am yu mu doon critiquer et tout. Mais quand même boroom xam-xam la woon, sauf que yeggul nag ci darajaay ñële ñi ñu doon cité sànq. Wax dëgg Yàlla, yeggul ci seen daraja, mais boroom xam-xam bu mag la woon. Bi muy décédé, je crois mu ngi am 51 ans peut-être, je crois mu ngi décédé l'an 95 de l'hégire. Xajjaaj moo ko reylu, te d'ailleurs yaakaar naa moom mooy ki Xajjaaj mujj a rey sax, parce que bi mu ko reyee daanaka ci la ko karma bi topp ba kii, mooy ki Xajjaaj mujj a rey. Mais ñële ñoo ko ëpp, am na ci ñu ñu cité ñële ñoo ko ëpp fiq, ñoo ko ëpp xam-xam. Ku mel ni ñoom Saïd ibn al-Musayyib, wax dëgg moo ëpp Saïd ibn Jubayr xam-xam, du benn. Alors c'est bon, on continue, on continue. Donc gars yi dañoo xoromu léeg-léeg de, dañ lay liñ lay tere ñoom ñu ngi koy def ci beneen anam. Donc loolu mooy atbaaru taabiina yi. Ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ñoom ne xayru naasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Maanaam ñi gën ci nit ñi, xadis bi mu ngi ci Buxaari by the way, ñi gën ci nit ñi ñooy sama génération, topp ñi ma topp, maanaam topp ñi ci topp, topp ñi ci topp. Foofu la boroom xam-xam yi génnee définition li ñu tuddee salafu saalih. Maanaam tey jii bu ñu la waxee salafu saalih, ñu ngi ci jublu les trois premières générations ci l'islam. Am na ñu leen di catégoriser nan la ñuy wax, lan mooy xarnu ci arab. Y a une divergence ci définition wu xarnu. Ñenn ñi nee nañ xarnu mooy siècle, ñenn ñi nee nañ déedéet, xarnu moom mooy chaque 10 ans, ñenn ñi nee nañ déedéet, xarnu mooy juste une génération de personnes boo xamante ne ñoo bokk ci ku ñu jëlee. Voilà, par exemple ñii ci yonent bi la ñu jëlee, yonent bi jugee na fi, donc génération boobu tëj na. Léegi ñi nga xamante ne ñëw nañ jëleewuñu ci yonent bi, ñoom ñooñu bokkatuñ ci génération boobu, ainsi de suite. Par exemple tey jii ñi nga xamante ne jamono Baye Niass, ci Baye Niass lañ jëlee directement, c'est une génération. Ginnaaw bi fi Baye jógee, cette génération là est close, même bu fekkee am na ñu ciy dund ci ñoom ba léegi, mais képp ku ñëw ginnaaw gi jëlee ci keneen, yow bokkatoo ci génération bële. Donc am na ñoo xamante ne ci définition boobu lañ jëlee xarnu. Te boo xoolee ñoom ni ñu doxee sax, dafa mel ni définition boobu la ñu itimaat, mooy génération saxaaba yi topp génération taabiina yi topp génération atbaaru taabiina yi. Waaye xam nga ñoom ñi lay wax lii ñooy ëlbatiku feneen ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ummati kal matar, sama xeet bi dafa mel ni taw, xamuñ Ban moo ci gën, ndax bu njëkk bi wala bu mujj bi, maanaam génération bu njëkk bi ak bu mujj bi, ban moo ci gën? En un mot comme en mille, affaire u gënante daal, affaire u gënante, li nga xamante ne nii moom moo ci gën a wóor mooy li Alxuraan wax: ki la gën ca Yàlla mooy ki la gën a ragal Yàlla, point à la ligne. Quel que soit nu mu mën a sant, fu mu mën a dëkk, ku ko mën a jur, nu mu mën a men, génération bu mu mënti dund, ku la gën a ragal Yàlla moo la gën fa Yàlla. Ragal Yàlla nag ni muy manifesté woo dafa bëri. Maanaam ragal Yàlla du jëbu ñuul wala sikkim bu gudd wala ay tuñ yu xon yu rose wala ay jooy yu bëri ci julli. Yooyu yëpp nekkul ragal Yàlla. Yooyu yëpp duwul ragal Yàlla. Voilà, ragal Yàlla duwul ay tubéy bu cëkk wala ay daraaju ngand wala kurus bu gudd. Léeg-léeg nga gis fi ñuy téye kurus yu gudd te ñoo fi, maanaam bu ñu defee nga ne cëm, ñoo gën a yées. Dama Yàlla baax, a'uuzu billahi min kalimati ana. Man xam naa ne man maa gën a bon ci lu Yàlla bind, waaye am na ñoo xamante ne nii boo leen gisee ak seeni kaala ak seeni dara ak seeni maqaama, nga jàpp ne ay xalifa Yàlla lañ, ay xutbu zamaan lañ, te bu ñu defee rek nga bëgg a wëccu, bu ñu waxee nga bëgg a wëccu. Léeg-léeg nga gis kuy cëkkal tubayam chaque jour di kii ñi koy woowee yaa oustaz, te buñ la waxee li muy def nga bëgg xar suuf si dugg ci. Léeg-léeg nga gis jigéen joo xamante ne dafay muuru ci kaw ba ci suuf, boo waxee yaa uxti, yaa uxti, yaa sayda, yaa, te buñ la waxee li muy def nga bëgg xar suuf si dugg ci. Donc loolu yépp du wut ragal Yàlla. Cheikhu Tijaani radiallahu anhu dañ koo laaj lan mooy ragal Yàlla, mu ne mooy ijtinaabul awaamiri, imtisaalul awaamiri wajtinaabul nawaahi fi zahiri wal baatini min xaysu yarda la min xaysu tarda. Mu ne ragal Yàlla mooy topp ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci kem ni Yàlla gërëmee, pas comme yow ni nga gërëmee. Maanaam def li ngay def comme ni ko Yàlla bëggee, pas comme yow ni nga ko bëggee. Moo xam nga nekk en privé, moo xam nga nekk en public. Mu ne lii mooy ragal Yàlla. Waaye pas nga amee jikkooy koboy ci en privé, di amee jikkooy ange en public. Loolu hypocrisie la. Voilà, mooy ñi nga xamante ne li ñuy wax ci seen làmmiñ ak li ñuy fas ci seen xol wala li ñuy def ci seeni jëf bokkul. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne fa haadihi sifatu atbaau taabiina, ñi ngi lii mooy melooy atbaau taabiina yi, is jaalahum nabiyu sallallahu alayhi wa sallam xayru nnaasi wala xayra nnaasi baada saxaabati wa taabiina al muntaxabin. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na leen ñi nekk ñi gën ci nit ñi ginnaaw saxaaba yi ak taabiina yi. Bon, sérieusement, man personnellement, ban dalil laa am ci ne Xasanul Basri par exemple wala Saïd Ibnu Jubayr moom moo gën Baye Niass wala moom moo gën Cheikhu Tidiane? Wax dëgg Yàlla, gëw ma ko. Man gëw ma ne Xasanul Basri moo gën sama sëriñ. C'est juste un exemple. Man gëw ma ne tey ji benn taabii bu tudd Xasanul Basri wala bu tudd diw moo gën Sëriñ Touba. Wax dëgg Yàlla, gëw ma ko. Gëw ma ne benn taabii bu tudd Saïd ibn al-Musayyib moo gën Sidi Hadji Malick. Pour lu jege-jege rek, ah, pour lu jege-jege fii ci Sénégal rek. Rawatina nag taabiina yi nga xamante ne jàng naa seen taarix, ñi wax ma liñ daan def, like loo xamante ne ni du ma leen tëkkale ak taalibi Chérif Ibrahim Saleh bi gën a tuuti sàkka Chérif ci boppam, Mawlana Chérif radiallahu anhu. Donc ay wax ay génération diw ñoo gën génération diw, wax dëgg Yàlla ay caaxaan la. Nañu ragal Yàlla daal te ñu fexee bokk ci ñu baax ñi rek. Mu ne wa hum at tabaqatu saalisatu baada nabi sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom ñooy troisième génération bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, wajadna, merci beaucoup. Bi ataanin baqiyatan xamalatu. Mu ne wa fi hadihi tabaqa jamaatun min a'immati almuslimina wa fuqahaa al amsaar. Maanaam ci tabaqa bii nii, atbaau taabiina yi, mbooloo mu bare bare ci boroom xam-xamul islaam yi ak imaam yu mag yi ak fuqahaa yi ci lañ bokk. Par exemple, ku ci njëkk, ku mel ni imaam Malik Ibnu Anas. Imaam Malik du taabii, mais atbaau taabiina, donc ci troisième génération après le prophète. Mu ngi décédé l'an 179 de l'hégire. Ku mel ni Abdourahman Ibn Amr al Awzaa'i, imaamul Awzaa'i, mu ngi décédé l'an 175 de l'hégire, 157 de l'hégire.
Ku mel ni Sufyaanu Sawri, Seydi sa xarit bi Sufyaanu Sawri, mu ngi décédé l'an 161 de l'hégire. Ku mel ni Shu'batu ibnul Hajjaj, mu ngi décédé l'an 160 de l'hégire. Kii, j'ai un grand respect pour lui, Shu'batu ibnul Hajjaj. Wax dëgg Yàlla, c'est quelqu'un à qui j'ai beaucoup de respect, ne serait-ce que sur le plan intellectuel. Chaque jour mu fàttali leen ko. Cinquièmement, ku mel ni Abdou Malik Ibn Abdul Aziz, bu ñu gën a xamee Ibnu Jurayj, mu ngi décédé l'an 150 de l'hégire. Alors ñii ñëpp ci génération boobu la ñu bokk, te ci ñi gën a mag ci génération boobu la ñu bokk. Ginnaaw loolu nag, am na ñoo xamante ne seeni taalibe lañ wala ñu ñëw seen ginnaaw. Par exemple, ku mel ni Yaxya Ibnu Saïd al Qattaan, mu ngi décédé l'an 150 de l'hégire. Ku mel ni Abdullah ibnul Mubarak, l'an 181 de l'hégire, l'an 187 de 198 de l'hégire. Yaxya Qattaan, l'an 198 de l'hégire. Mu ne adraka asxaaba Anas Ibni Malikin, dajee na ak ay taalibe Anas Ibnu Malik. Ku mel ni Abdullah ibnul Mubarak, kii kilifa bu mag la woon, Abdullah ibnul Mubarak, adraka jamaatan min attaabiin, mu ngi décédé l'an 181 de l'hégire. Ku mel ni Muhammad ibnul Hasan ash-Shaybani, taalibe Abu Hanifa, l'an 189 de l'hégire. Lan ngeen seetlu? Lan ngeen seetlu? Maanaam mbooloo mii nii yépp dafa mel ni cité wuñu ku mel ni Jaafaru Sadiq, cité wuñu ku mel ni Muhammadul Baqir. Est-ce que seetlu ngeen ko? Maanaam boo xamee Jaafaru Sadiq, boo xamee Jaafaru Sadiq, ñuy cité ñu mel nii te cité wuñu ko, sa bopp bi dafay metti en fait, sérieusement. Astaghfirullah alazim. Non mais Allahul mustaan. C'est que on donne aux musulmans des exemples sur des personnes, mais en même temps duñ la jox exemple sur les vrais exemples yi ñu la waroon a jox. Waxuma ne ñi ñuy joxe ni duñu ay exemples yi ñu war a joxe de, loin de là. Ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu màgg lañ, yàlla na leen Yàlla gërëm, yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na Yàlla saxal seen leer. Mais am na ñoo xamante ne suñ leen doon joxe exemple, les musulmans auront beaucoup à apprendre. Est-ce que xam ngeen ne xam-xam yi nga xamante ne tey àdduna bi mu ngi koy développé, waxuma sax xam-xamu diine, mais xam-xam yi nga xamante ne tey àdduna bi mu ngi koy développé ci wàllu science, ci wàllu algorithme, ci wàllu physique, ci wàllu chimie, pour ne pas exagérer, 70%, pour ne pas exagérer, 70% ci xam-xam yooyu, imam Jaafaru Sadiq moo ko jàngal ay taalibeem, ñu tasaare ko. Est-ce que xam ngeen loolu? Ne serait-ce que waxuma ci xam-xamu diine, ci xam-xamu diine ñi ñëpp ay taalibeem lañ wala ay taalibe taalibeem lañ. Imam Malik ci taalibe Jaafaru Sadiq yi gën a na ndaw la bokk. Imam Malik mii ñu si, maanaam imam Malik mi ñu cité en premier, imam Malik mii ñu cité en premier, ci taalibe Jaafaru Sadiq yi la bokk. Ñii ñëpp ay taalibeem lañ wala ay taalibe taalibeem lañ. On les cite comme exemple di bàyyi ki nga xamante ne moom mooy seen kilifa. Et mis à part li mu jëriñ ci xam-xamu diine, mais ci xam-xamu àdduna rek, physique, chimie, algorithme ak yi nga xamante ne yëpp gi génnee na ci ginnaaw gi ba tey jii jullit ñi di tiitaru naan les musulmans ñoo ko kii. Nga dégg sax ñu naan la algorithme ki ko njëkk a kii mooy alxawaarismi, xawma lan. Mais boo toppee seen chaîne, ñoom ñëpp ay taalibey Jaafaru Sadiq lañu. Mais du ñu bëgg omerta total, omerta total, du ñu bëgg sax jullit bi xam seen tur. Waxuma la ak Muhammadul Baqir nag bi nga xamante ne mooy waay juróom, mais du ñu bëgg te. Naam, bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi jégalu, dama bëggoon laaj su fekk am na ay delluwaay yu fiable yoo xam ne dina relater seen taarix ñoom.
Bien sûr.
Ak seen réalisation.
Bien sûr, am na, am na. Après dinaa leen jox ay kay ay références, incha Allah. Du ñàkk am na. Donc maanaam ñii nii ñëpp, te li ci gën a yéeme mooy Jaafaru Saadiq Médine la doon dund, ci jumaawu yonent bi la doon jàngale. Maanaam fi imam Malik daan toog di jàngale, balaa imam Malik di fa toog, Jaafaru Saadiq moo fa daan toog.
Pourquoi omerta total dem di tudd ay Awzaa'i ak ay Masamba ak Mademba bàyyi? Mu ngi mel ni tey jii nit ñëw ne dafay wax ci diine ci Sénégal ak ñi nga xamante ne ñoo jëriñ diine ci Sénégal, maanaam nga dem di tudd ay docteur Manumbe, docteur Mapaté, nga bàyyi ñoom Serigne Touba, ñoom Baye Niass, ñoom Sidi Hadji Malick, ñoom Mame Khalifa, ñoom ñi nga xamante ne, maanaam nga dem di tudd ay docteur Manumbe ak docteur Mapaté ak ay islamologue nangam ak ay islamologue nangam. Wax dëgg Yàlla, come on, à un moment donné, come on. Kenn dina wax ci diine ci Sénégal ak ñi samp diine ci Sénégal ak xam-xamu diine ci Sénégal, romb ñoom Xaadima Jaxate Kala, romb ñoom Serigne Touba, romb Baye Niass, romb ñoom Maam Alaaji Abdoulaye, romb doomu Maam Alaaji Abdoulaye, romb Sidi Hadji Malick ak ay njabootam, nga dem di ñu tuddal benn islamologue bu amee licence am wala doctorat am université de Sorbonne. Ngeen baal ma, li ma bëgg a wax mënuma koo wax, mais comprendra qui pourra. Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani mu ne wa huwa mimman rawa Muwatta Malik. Te lii ma leen di wax nii, waxoon naa ko ci jamono bi may def série boobu ci qui était autour du prophète. Un jour wax naa ko, je crois bi may wax ci kenn ci soxna yonent bi la. Maanaam dañ lay rombal ay soxna ci diine ñoo xamante ne nii, wax leen ma ci Sénégal ban école wala jardin d'enfants wala juma wala place féminine yoo xamante ne nii ay jigéeni jullit ñoo fay dajee, ban ngeen ci gis ñu tuddee ko Sayyidatuna Umu Salama? Sayyidatuna Umu Salama. Maanaam ku xam soxnaay yonent bi, jàng seen taarix, xam Umu Salama, wallahi da ngay xam ne jigéeni jullit, prototype bu jigéeni jullit bu baax nii lay mel. Mais interrogel fii ci Sénégal tey, interrogel fii ci Sénégal 100 jigéen ñoo xam ne ay muurukat lañu wala ay yaa seyda lañu wala ay yaa uxti lañu, nee leen nañ la waxtaanal ci Sayyidatuna Umu Salama. 2 minutes yu baax mënuñ ko wax ci moom, xamuñu ci moom xaala wala kasira. Même son nom leur dire absolument rien. Waxuma la sax ay yaa seyda ak yaa uxti de, ba ci borom xam-xam yi ñuy tuddee seen bopp ay ustaas ak ay imam. Mais de l'autre côté, demal nga laaj leen ci yeneen jigéen, Sayyidatuna diw wala diw wala diw, nga dégg liñ la ci wax. Conférence 5 heures de temps lañ la ciy defal, di la tuddal ay romantisme ak ay moom moo daan course ak yonent bi ak ay moom moo daan nangam ak conférence 5 heures de temps, 5 heures de temps mën nañ la ko ca defal. Mais Sayyidatuna Umu Salama waalu te wallahi ginnaaw Sayyidatuna Khadija, yonent bi amul soxna su mel ni Umu Salama. Je pèse bien mes mots. Ginnaaw Sayyidatuna Khadija, yonent bi amul soxna su mel ni Umu Salama, amul. Ci mat, ci intelligence, ci yaru, ci déggal yonent bi, ci servir yonent bi ak dimbale ko ak taxawu ko ak nekk bras droit am ak conseiller am, ci xam-xam, ci jaamu Yàlla ak spiritualité, plein de choses yoo xamante ne mën nga koo lim ci moom. Ñaata jullit ñoo ko xam? Maanaam tey jii sax ñaata jigéeni jullit ngay gis ñu tuddee leen Umu Salama? Man de xam naa ne Baye Niass am na doom bu tudd Umu Salama. Baye xamal naa ko doom bu tudd Umu Salama. Mais bu dul loolu, ñaata jigéeni jullit tey ngay gis rek ci société bi ñu leen di tuddee Umu Salama? Parce que duñ leen di joxe comme référence, moo tax nit ñi xamuñu leen en fait, xamuñu leen. De l'autre côté, fëggal kër sàngam nga xool ñaata turu diw sàngam nga fay fekk. J'ai fait un live sur elle boo xamante ne yaakaar naa def naa ay série de quatre émissions ci moom. Si am na ay livres ci moom. Sayyidatuna Umu Salama am na ay livres yu bari ci moom. Dinaa leen ci jox ay turu livre, incha Allah. Mais la même chose aussi, baal leen ma su live bi guddee tey, baal leen ma su cours bi guddee, mais la même chose aussi ci bu ñuy jàngale ci taabiina yi tey wala ci atbaaw taabiina yi wala ci saxaaba yi. Maanaam on te donne des gens yoo xamante ne boo demee gëstu seen histoire, tu trouves des choses yoo xamante ne tu préfères ne pas les savoir. Ñi nekk fii ci daara ji, am na ku ci ku xam li may wax nii. Maanaam ci liste bi ñu cité nii, am na ci koo xamante ne nii moom bi mu demee di gëstu histoire am, daf cee dajeeg yoo xamante ne il aurait préféré ne pas le savoir, ne pas les découvrir. Mu ngi fii ci daara ji di ma dégg, li may wax xam na ko.
Et de l'autre côté, Jaafaru Sadiq, Muhammadul Baqir, ñi nga xamante ne ñoo tasaare xam-xamu yonent bi ci seen jamono, personne ne les connaît. Nga xamante ne juif yi nekkoon ak nasaraan yi nekkoon ci tund woowu jamono jooju, ci ñoom lañ daan ñëw di leen challenger, ak les philosophes yi nekkoon ci jamono jooju, daan jugee ba Arménie, daan jugee Azerbaïdjan, daan jugee côté Caucase bi noonu, les pays du Caucase, daan ñëw Médine. Ñoom Mouhamadul Baqir lañ daan fekk Médine wala Jaafaru Sadiq, doon ko challenger ci wàllu philosophie, ci wàllu les sciences kii cognitives. Mu di leen tontu tontu yoo xamante ne yenn yi moom moo leen di dugal ci l'islam, yenn yi moom moo leen di noppiloo ñu bàyyi di attaquer l'islam wala di kii ça. De l'autre côté, tu as des gens yu taxaw di werante suba ngoon, guddeeg bëccëg, ndax dangaa war a masaa sa tànk wala dangaa war a raxas sa tànk booy julli. Des futilités. Da ngay boole li la neex ak li la naqadi rek. Maanaam soo gisee sooy jàng Jaafaru Sadiq par exemple, wala Muhammadul Baqir, wala ñu mel noonu ci ñoom, nga gis façon masala yi ñu daan traité. De l'autre côté nga ëlbati ko xool ñeneen ñi, masala futilité yi ñuy traité. Mu ngi mel ni tey ci suñ jamono ji nga toog dégg boroom xam-xam buy traité intelligence artificielle, science économique, chimère génétique ak les évolutions yi am, ak di wax ci wàllu espace, di wax ci wàllu les satellites ak yu mel noonu. De l'autre côté nga toog gis benn boroom xam-xam buy werante ci ne ndax jigéen war naa ekkati baatam buy zikar wala warta ekkati baatam. Maanaam dissension bi am ci ñaari fatwa yi ak ci ñaari jàngale yi. Noonu la Jaafaru Sadiq meloon ci jamonoom ak façon jàngale ak masala yi mu daan traité. Maanaam est-ce que xam ngeen ne daan nañ ñëw di ko laaj ci biddéew yi, daan nañ ñëw di ko laaj ci biddéew yi ak weer yi, li nga xamante ne tey moom la ñuy tuddee astronomie. Mu ciy joxe ay tontu yoo xamante ne tey science weddiwu ko, parce que il était pas un kii boo xamante ne day taxaw daan la ay lii nii fii la àdduna bi am. Non, il voyait beaucoup plus haut. Te lii yëpp man li ma ci gën a jaaxal mooy su doon ku sori la, maanaam bu doon il vivait dans un contrée là-bas, ñu ne kon kenn xamu ko, il n'a pas eu la chance d'être connu. Mais il vivait à Médine, moo nekkoon ilimaanu Médina, moo daan jàngale foofu. Maanaam ilimaan, pas ilimaan buy jiite julli, mais moo nekkoon borom xam-xam bi, moo daan toog ci jumaaw yonent bi di jàngale. Come on, come on. Allahul mustaan. Nañu continuer. L'islam bi dafa neex de, dafa neex trop. Man de wax dëgg Yàlla, tey su ma amoon école boo xamante ne ay jigéen ñoo ciy jàngee, wala ma am mbir moo xamante ne ay jigéen lañ ñi ci kii, j'aurais préféré tuddee ko Sayyidatuna Ummu Salama, ne serait-ce que ku dégg tur bi dana ko interroger kii mooy kan, te bu demee gëstu ji ko dina découvrir merveille. Wallahi, maanaam Sayyidatuna Ummu Salama soxna la soo xamante ne wax naa ko bi ma doon def live ci moom, doo gis ci moom benn xadis, benn texte bu compromettant boo xamante ne da ngay ragal noonu diine ji gis ko. Tu n'en trouveras pas. Te demal nga gëstu xadisam yu am yépp, jamais nga gis xadis bu xaw a dëng wala boo xamante ne danga naan lii de Yàlla bu ko noonu diine ji gis. Amul. Xadisam yépp ci kaw autoroute bi lañ nekk. Wallahi lazim. Radiyallahu anha wa ardaha. Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani mu ne wa huwa mimman rawal Muwatta an imam Malik, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy riwaay. Est-ce que du ma coupé gars yi, yéen waa Facebook bi ak TikTok bi? Xam naa ma coupé leen ba samedi, ah, ba samedi incha Allah. Pour yéen ñi doon laaj ay références ci Sayyidatuna Umu Salama, je vous en trouverai incha Allah samedi prochain, je vous en donnerai incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, merci d'être là et merci de nous avoir écoutés. Je vais continuer avec mes élèves. Prenez soin de vous et surtout, surtout, prenez soin de votre religion, prenez soin de votre spiritualité. Voilà, ngeen gën a góorgóorlu, yéene ñëpp lu baax te gën a yéene humanité mu baax, ak koo mën a jëriñ nga jëriñ ko, koo mënta jëriñ nga fexe ba bu ko lor. Loolu rek mooy diine. Yonent bi nee na jullit mooy koo xamante ne ni nit ñëpp mucc nañ ci ayub làmmiñam ak ayub loxoom. Yal nañ ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Oui, je vous coupe kay, parce que live bi damay jàngale en fait. Je suis dans une plateforme avec des étudiants yoo xamante ne c'est payant, c'est payant. Donc ceux qui sont intéressés à avoir la continuité et l'intégralité du cours, vous pouvez vous inscrire et vous aurez l'intégralité du cours. Donc je vais continuer avec eux sur ce qui reste de l'essentiel et lii des moom moo ëpp solo, by the way. Donc prenez soin de vous et surtout ne vous énervez pas. Toujours de leen prendre soin de vos tempéraments, soyez toujours à la hauteur, de leen jël recul, quels que soient les sujets, quelles que soient les discussions, quelles que soient les thématiques. Soyez toujours pondéré et modéré. Yal na Yàlla sàmm leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Comment faire pour payer? Bon, vous pouvez m'envoyer un message sur un numéro que j'ai toujours donné ici, 77 104 14 10, et on vous donnera les modalités pour vous inscrire, Inch'Allah. Salaamaaleykum. 77 104 14 10, 77 104 14 10. Merci bien. Allez.